Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine tamoo di lislaam bi fi doon aw dundin. Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine.
Su ngeen bëggee di jot suñuy vidéo saa su nekk, da ngeen di abonné ci chaîne bi, bës cloche de notification bi, daal di aimer vidéo bi.
Bul kaabati Dabala mii, soo leen ma fayee 25 millions ma dekkil ko. Dabala mii, soo leen ma fayee 25 millions ma dekkil ko léegi nii.
Tuubaa laa mënut a ñàkk ëllëg, tey ak ëllëg. Bu demoon ba ëllëg ma am yërmande Yàlla, njëggalam te aw ma ngërëmal Sëñ Tuubaa, dara du ma ci sax. Loolu rek laa leen di seeral. Yéen mën naa leen seeral loolu. Loolu rek la demee. Foofu rek laa nekk. Waaw.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Groupe Daaru Sunna, ñu leen nuyu di leen ziyaara, xiyaakum la bayaakum. Seex Jamil, vidéo bi xorom na lool waa ji de, day déclaré yow way dee. Ah waaw, wa anna Allaha yab'athu man fil qubur. Waaw, loolu da lañ jàngoon ñun. Yàlla daal mooy dekkil ku dee. Loolu tayib, mi ngi noonu. Ah, Yàlla daal mooy dekkil ku dee. Ah, seet, ah, moom day fayeku daal. Ah, waaye moom ña ay xalifaam yi génn àdduna bari na de, du ci jéem a dekkil kenn sax. Ah, naauzu billah. Loolu daanaka chaque 10 ans wala 7 ans wala nangam at rek seen benn xalifa de. Ah, na leen dekkil foofu ay seet. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Groupe Daaru Sunna, ñu leen nuyu di leen ziyaara, xiyaakum la bayaakum. Seex Jamil, vidéo bi xorom na lool waa ji de, day déclaré yow way dee. Ah waaw, wa anna Allaha yab'athu man fil qubur. Waaw, loolu da lañ jàngoon ñun. Yàlla daal mooy dekkil ku dee. Loolu tayib, mi ngi noonu. Ah, Yàlla daal mooy dekkil ku dee. Ah, seet, ah, moom day fayeku daal. Ah, waaye moom ña ay xalifaam yi génn àdduna bari na de, du ci jéem a dekkil kenn sax. Ah, naauzu billah. Loolu daanaka chaque 10 ans wala 7 ans wala nangam at rek seen benn xalifa de. Ah, na leen dekkil foofu ay seet. Naauzu billah.
Waaleykum salaam wa rahmatulah. Ñu ngi jéglu lu baax ci vocal yi. Li nag mooy confirmation di bokkaale dëgg dëgg dëgg, mooy confirmé moom. Waaw, ci koo xam ne si yow génn na àdduna, nekkul fi, dee na bu yàgg. Islam digal ñu ne dañ ko war a ñaanal, amatul lenn lu man. Waaw, wala si na te doxal min doonihi laa yaxluquuna shay'an wa hum yaxluquuna. Waaw, mu waxaat ko: laa yastatii'uuna nasrahum wala anfusahum yansuruun. Dee bu yàgg, islam nga xam ne daf la digal pour nga ñaanal ko, nga koy jox loo xam ne si subhaanahu wa taala moo ko moom. Nga ban ngërëmam ngay am, ban ngërëmam ngay sàkku? Bu doon mi ngi dund sax, ci yoo xam si loo koy defal, loo xam si ci ay dimbalante la wala ay luñ seex ci mbir àdduna nga mën a wax. Waaye koo xam si dee na, dee na, dee na bu yàgg. Dee moom buñ ko waxee faatu na, jeex na, génn alam bi, mu ngi ci beneen alam. Moom waajuram la woon, waaye léegi al muwaddatu jeex na, jeex na takk. Waaw, seen diggante moom kenn waxatu ko, jeex na. Wala leneen loo xam ne si moom mi bu ko defee dana jariñ kële. Waaw, amatul, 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 amatul. Kon nag moom mi bu taxawee di wax lii, loo xam ne si subhaanahu wa taala moo ko moom, surtout nag nga koy joxe beneen doomu aadama, bokkaale ak confirmé bokkaale mu dépassé lii. Waaw, xam ne yow man xaa moom bu ñu fa nekkee, ah, réer ak ñàkk xam diine mënta passé lii moom. Yow man xaa moom yaakaar naa bu ñu fa nee moom ku nekk sa bopp nga tal moom. Te loolu la ñu alxuraan jàngal, yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngal ñu ko. Waaw, ku nekk sa bopp nga tal, ku nekk sa bopp doo tal leneen, doo tal keneen ku di sa bopp. Waaw, ba danañ xalaat buñ fa demee danañ xalaat leneen lu naan gërëmu diw wala diw leen ma gërëm. Waaw, loolu fii ci àdduna la yem, loolu fii ci àdduna la yem. Waaw, ma xam moom leneen beneen affaire la nga naan bu ma amoon gërëm diw, ban gërëmu diw? Diw kay loo sàkku sàkku ngërëmam ba ba dee jóge fi, nekkatu fi, dee na bu yàgg, kenn tuddatu ko, amul lenn lu mu mën, mënoo la dara, boo ko woo doo wuyu, nekkatu fi, dee na, jeex na, jeex na, seen mbir moom jeex na. Waaw, kon nag yu bon yi daal moom doy na waar. Yu bon yi nag moo tax ci la ñuy woote, loolu tax ña fa nekk Toujours ak ñi leen topp di leen gëm, affaire bokkaale yi ci lañ nekk.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Cheikh Malick, ñu ngi lay fay ñëw di la ziar, mbaa ngi si jàmm, alhamdulilah. Xam nga booy yi nag, lii ñuy wax nii yëpp, ñoom nekkul ne ñoom ñoo ko njëkk a wax de. Ñoom dañ koo donn, dañ ko donn. Li Yàlla subhanahu wa taala di wax ci yahud yi, nga xamante ni dañuy donnante ay wax rek, dañuy donnante ay wax rek ci seen baay yeeg seen maam yi. Booy bi li muy wax nii, nee nañu sëñ Baara da doon dekkil ku dee moom it tamit. Te tamit jotoon nañ benn vidéo boo xamante ni ci jëm boppam gars yi dañ ci doon saxal ay nit ñoo xamante ni nee nañu kii di Serigne Baara moom moo leen dekkiloon ay nit. Xam nga ni loolu nag, bu fekkee ne ay booy dañ koo dégg, suñu gëmee ñooñu rek, su boobaa ñoom tamit dañuy jaar ci tànk yooyu noonu. Mi ngoog temps yi daal dama naan booy bi moom moo doon beneen booy bi nga xamante ni
Booy bi nii commencé wul ci vidéo bi Man njëkk naa jot benn vidéo, def naa mbokk yi ñëpp gis nañ ko, mooy vidéo bi muy wax naan moom mooy soose borom Tuubaa bi, moom xasida lay jàng buy julli ba pare ne moo tey.
wax.
Waaw, am na ci yeneen vidéo yoo xamante ni tamit lu ko neex lay wax. Waaw, te doo dégg kenn ci ñoom mu wax ci seen xalif yeeg seen gaay yi. Waaye bis bu xawee wax sëriñ bi loo xamante ni jàpp nañ ne suufeel la wala yu demee noonu rek, léegi nga gis ñu arrêté ko. Waaye moment bi moom kenn du ko arrêté, dañuy bàyyi ba mu laal sëriñ bi wala mu laal xasida yi wala mu laal lenn lu bokk ci murid nag, su ko defee ñoom ñuy soog koo arrêté comme ni ñu arrêté booy bee. Te booy bee li tax ñu arrêté ko mooy le fait que mu wax ne fekk na jamono sëñ Touba dugal ci waxam. Waaw,